Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Wasaare. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Tey nag, comme ni ñu koy defalee, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, di dalal ay boroomi xam-xam, ay ñaankat. Tey dañuy dalal koo xamante ne nii xar kanamam miin nañ ko ci kër gi, muy El Hadj Ibrahima Niass, di jëmm joo xamante ne nii fa mu bokk rek war na mën a tax ñu jox ko cër bu baax. Muy mu bokk ci waa Léona Niassène, di doomi soxna buñ ko mënee tuddee noonu, nekk koo xamante ni ku Yàlla baaxal la, te ñaan Yàlla aussi mu ci def lu yéeme ba ñëpp ñi nga xamante ni jëflante nañu ak moom wala xam nañ ko, jàppante nañu ak moom ci liggéey bi nga xam ne mën na ko di ko def. Seex bi, ñu ngi lay nuyu.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya, sayyiduna wa nabiyana wa habibana wa qudwatana Muhammad ibn Abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha jamian al islam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di fay.
El Hadj Ibrahima Niass, li ma lay laaj rek ci njëlbeen mooy doon doomi soxna, am ñu bari ñoo xam te ni tey nekk nañ ci yow wala jébbalu nañ ci yow, nga nekk seen sëriñ ba pare wëlbatikuwaat di ñaan. Loolu ana lan lay def ci nit?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu moom dañ ko fee baaxoo fekk ko fi suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ko jëlee. Mu wër ci àdduna bi fu nekk, dem na Gàmbi, dem na Saalum, dem na Kayoor, fu nekk fu mu fekkoon rek taalibe yi dañ ko fa fekk, mu di leen jàngal alquran, di leen jox wirde tijaaniya, di leen tarbiya. Ba pare nag ñi daan am aajooy duniya, maanaam aajooy àdduna ci ay soxla, ay bëgg-bëgg ak i feebar pour faju, daan ko ko wax, mu di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla di ko ci may ay ndam, résultat yu mag a mag a mag. Taawam bi ñëw, Mawlaay Cheikhul Xalifa ji Muhammad radiyallahu anhu, gën a feddali loolu. Moom itamit Yàlla may ko ci lool ba keroog bi muy génn àdduna, danaa koy faral di wax, da doon wax ne fajkatu aajo baa ngi dem, mooy maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. Maam Khalifa Niass moom moo jur sama way jur Mawlaay Cheikh Alhaaji Babacar radiyallahu anhu. Sama baay, sama papa Alhaaji Babacar Niass, moom itamit kilifa la woon, muy kilifa diine gu mag ci réew mi, ñëpp xam ko, muy xalif général. Yàlla def mu tojub dëkk, dem ci Bawal ca côté Xelxom bu Sëriñ Saaliw, am fa toj àll bu yaatu bu ko Senghor joxoon, mu toj ko ci boobu gaynde yaak gay bukki yaak lépp a nga fa, mu toj ko, def fa àll bu yaatu, def fa dëkk, tuddee ko Faas, ñi koy wax Faas lool li tubaarakallaahu. Moom itamit nit ñi fu ne lañ ko daan fekk foofu di ñëw, mu di leen di jàngal, di leen ñaanal Yàlla, seen aajo yi di faju, muy suñu wayjur. Kon yaakaar naa ne suñu jëlee loolu ñun tamit nekkaat ko muy suñu arme, yaakaar naa ne ndox ma moo delluwaat.
Ci côté ñaan Yàlla bi, ana fan nga xamante nii daal ku la fa fekk rek nga faj ay aajoom?
Waaw, ñaan Yàlla mën naa wax ne côté bu nekk ñaanee naa fa Yàlla, Yàlla faj aajooy jaamu Yàlla bi. Moo xam soxla wéradi la, nit ku wéradi, Yàlla dimbale na ma ci, alhamdulillahi rabbil alamin, ci ay jàngoro yu wutee ci yoo xamante nii nag am na jàngoro yoo xamante ni soo ma ko waxee nag moom mënuma ci, amuma ci tegtal, yu mel ni ay cancer, yu mel ni diabète, yu mel ni hypertension, awma ci garab. Soo ma ko waxee rek, li ma man rek mooy su ma téyee sama kurus rek yéene la ñaanal la ci Yàlla. Waaye jàngoro yu mel ni ay tële, jàngoro yu mel ni yenn xeet yu baree bari ci yenn yi, loolu moom ak li nga xamante ni mooy kii hémorroïde ak yu demee noonu, am na yoo xamante ni moom Yàlla may na ma ci, alhamdulilah rabbil alamin. Yooyu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ak soxlaay jaamu Yàlla yi nga xamante ni nag dañoo nekk ci àdduna, soxla mbiru alal, wala ñu soxla teraanga, wala mucc, wala mbiru cat, wala yu demee noonu, yooyu moom alhamdulilah rabbil alamin am nañ ci ay tegtal, danañ la ko defal ba pare téye suñu kurus toog di la ci ñaanal Yàlla ba alhamdulilah rabbil alamin. Yooyu yëpp Yàlla ak ñu ciy may ndam. Waaye ak luñ ci mën di xew rek dañ ciy jaar ci buntu listixaar. Ñun mooy suñu analyse. Docteur yi bala ngaa dem rek ñi lay defal garab wala nangam, dañ naan la dugal la ci, defal la ay machine wala ñi tegal la ay dara pour xool ndax yow lu la dal, def analyse. Ñun nag suñu analyse mooy listixaar. Fa lillahi alhamdu wa sukuru. Listixaar boobu moom la ñuy def. Suñ ko defee pare mu am ay sarax, ñi wax la sarax yi, nga génnee sarax yi, alhamdulilah rabbil alamin, ñi daal di jublu nag ci liggéey bi, fas yéene laa ñaanal te Yàlla ñu ciy dimbale. Maanaam waxuma ne ñëpp seen aajoo ngi faju, waaye ñu ci ëpp seen soxlaa ngi faju.
Waaw, ci côté li ngay wax consultation, analyse, maanaam bu fekkee ne ci paj la, dañuy naan seet. Seet gi ana naka nga koy defee?
Waaw, seet moom Man ci listixaar damay def nag ramlu li nga wax ne mooy suuf teg def ci say baaroom, danaay def loolu, waaye duma koy faral di def lu bari, ndax man seet ci listixaar moom rek laa ci gën a féddali, moom laa ci gën a man, moom laa ci gën a ëpp. Gannaaw listixaar it, wàllu riyaada dinaay def tëju, nit woo ma këram wala mu bàyyi ma sama kër wala mu yóbbu ma fu ko xam, mu yëkkat ñi ma am 3 fan yoo xam ne dinaa ci tëju di ko ca defar riyaada, di ko ci ñaanal Yàlla. Loolu ay seet la, su ma génnee dinaa ko wax ne ko lii ak lii la, lii ak lii la, lii mooy say sarax. Riyaada nag yombut ak xalwa bokkuñ. Xalwa moom du ma koy bëri lu ma koy def ndax aw ma jot googu. Riyaada sax daanaka kilifa yu mag ñoo ma koy sant, aw ma ngant ndeteraanga gi ñu jëflante moo tax ma koy def, waaye bëriwul lu ma koy def. Waaye listixaar nag moom dama koy def, te listixaar na yaakaar naa comme ñëpp xam nañ man li ma koy defee, àdduna yëpp xam nañ ko, ndax 2350 la, ñëpp xam nañ ne bunt yi ma koy defal. Soo ma ko waxee su subaa, su ma xëyee rek, su dee ci WhatsApp la dinaa la ko envoyé, su dee rek maa woo téléphone dinaa la wax li nga xamante ni moom laa ci gis.
Boo seetalee nit ki ba gis ci moom jàngoro joo xam ne mën nga koo faj, lu ci mel ni tële, ana naka ngay liggéeyee ak moom?
Waaw, su dee mbirum kàttan la moom, dañu am ay garab spécial yoo xam ne ay sunguf la, yoo xam ne nag ci garabu meññeef yi lañ koy jël. Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, suñu maam, daan na wax ne Alquran Yàlla may na ko ci mbooleem garab guy nekk ci kaw suuf, Yàlla may na ko mu xam garab gu nekk li muy faj. Loolu nag ñun amuñ maqaama mu amuñ daraja boobu, waaye yi ñu gëstu Yàlla dimbale nañ ci yu baree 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 bari. Xam nañ garab yi nan lañ koy composé ak ci xob yi wala ci ren bi, ba nan nga koy defee ba du lor nit ki te dana ko jariñ. Su boobaa lii ay sunguf lay doon, lii léeg-léeg ndox lay doon moo xam ne ni da nga koy naan nga di ko def. Léegi nag balaa loolu xew, ndax mbiru tële léeg-léeg rab dana la koy defloo, léeg-léeg li ñuy wax stress, di xalaat mu bari dana la koy defloo, yu baree bari dana koy defloo. Waaye su boobaa suñ defee listixaar rek dinañ xam yan buntu la ñuy jaar pour Yàlla dimbale ñu aajo ko ku mën a faju, incha Allah.
Beneen bi mooy mbirum hémorroïde, ndax bëri nañu ciy nax ay nit, ay traitement 2 weer, traitement 3 weer. Yow ci mbiru hémorroïde, ana naka nga koy faje?
Waaw, hémorroïde man Yàlla may na ma ci, alhamdulilah, maa ngi ci am ay bul, dañuy wax bul yoo xam ne ni nit ki fi muy demee toilette, toog fi muy demee toilette, foofu la koy dugal suy tëdd. Su demee bay tëdd ba xam ne di dootul jógaat, mu jël loxoom jël bul yooyu dugal ko ci fi muy demee toilette. Ñaar la ciy dugal, semaine nag la koy toppalante, bët bu set ñaar, incha Allahu rabbi. Da koy première fois bi nag, su fekkee hémorroïde am moom dafay dagg di génne deret moom, su koy dugal première fois bi dana xaw a saf, deuxième fois bi su koy dugal da ngay gis tuuti rek lay met, troisième fois bi da ngay gis ne góom bi moom dagg na ko ba dootul safati. Su yàggee rek dootul ko gisati. Su dee bu mu daan sotti deret la, dootu ko sottati. Su dee bul bi da daan génn, dootul génnati. Su dee daf ko daan jeexal, da nga gis dana commencé di changer. Su fekkee daf ko daan ëf, da nga gis mu commencé di changer ba alhamdulilah rabbil alamin. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla.
Bu dee ñi nga xam ne ci diaspora bi la ñu nekk nag, nga xam ne seen yitte li ci ëpp mooy mbiri kayit.
Waaw, kayit moom xam naa ne danañ koy jaaree ci suuratu Arrahman ak li nga xamante ni mooy war a fax naa makkaanan aliyan. Arak kii saar woo nga wax ne moom la ñuy wax Arrahman allama alquran, Yàlla may nañ ci ay tegtal ci yu muy àndal ñi di la ko defal, ak li nga xam ne mooy war a fax naa makkaanan aliyan, ci yoo xamante ni dafa am ay lu muy luñ koy composé ak ay nuñ koy dugalante. Loolu suñu secret la, ñi jox la ko. Su dee nag fii nga nekk moom bëgg a tukki wala bëgg a nangam, xaj na gerte rek la ñuy ut, comme ni koy ñëpp di waxee. Xaj na foofu yombut loolu pour ñu ut gerte bu def ñetti doom yi di bi am na aaya bu muy àndal, am na lu ñuy àndal, ñu jox la ko ngay uti kayit yéey ko. Soo demee ala kulli alim da nga am. Xaj na nag loolu bitim réew yombut pour ñu am gerte googu. Su fekkee ne nag Yàlla dimbale nañu nga am mbokk mu la ko mën a utal, ñu bindal la loolu, yónnee la ko, nga boole ko moom def ko. Soo demee Yàlla dana la ci dimbale. Waaye nag bu gerte bi moom moo ëpp doole fuuf bi nga xamante ni mooy war a fax naa makkaanaan aliyan bi.
Waaw, bu ñu dellu si waatee nag ci biir réew mi, bëri na ay mbir yu bari yu fiy xew ci wàllu élection, ci wàllu nit nekk barab bëgg ñu jiital ko, ci wàllu xëccoo dara, xeet googu noonu, seex bi ana lan la ci mën?
Sant Yàlla, ndax amuma yii nga ma wax yëpp soxlaay Yàlla la moo ko mën a faj. Waaye nag ñu ngi ciy ñaan Yàlla dimbale nañu, duñ ci ndamu mukk, duñ wax mukk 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 ne ku ñëw ñu faj sa aajo, déedéet. Yàlla moo ñuy dimbale ci suturaam, di ñu suturaal ci suñuy barkeel baay ak suñuy barkeel maam, di ñu dimbale ci aajooy jaamu Yàlla yi nga xamante ni toujours rek ñoom ñi ngi ñëw daw ci ñun. Soxla bu nit bu ne rek dégg nañ ko. Waaye nag ala kulli alim du ñaan mukk mukk ci lu naqadi Yàlla. Maanaam sama doom yi baay yi dañuy xëccoo kër gi, damaa bëgg buñ ci waxati, buñ ci tuddati, duma ci ñaan. Damaa bëgg suñu alal ji nga xam ne suñu waajur moo ñu ko boole wala maa diwa ko doon liggéey, damaa bëgg nga tëjal ma gémmiñam, duma ci ñaan.
Lépp loo xamante ni lu xaraam la, kenn mënu ma cee ñaan loo fay ma ay milliards, du ma ci ñaan, du ma ci ñaan. Loolu moom du ma ci ñaan, du ma ci bind jox la. Waaye lépp lu neex Yàlla dinaa ko def. Te ñaan gi lépp, benn nit mënul wax ne Cheikh Ibrahima Niass mos na ma laaj alal 5000 wala 1000 wala 200, mosta am. Moom daal xanaa lenn léeg-léeg kiis gi ñuy defee, am na kiis goo xam ne kiisu Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, kooku kiis gi dafa am weexal, weexal woowu lañ lay tuddee. Su dee mbiru rab la, danañ la tërloo gàtt pour tuur deret, pour nga mucc, ñu mucc ci rab woowu. Su dul loolu nag moom, kenn mënul wax ne danañ lay laaj la xaalis. Nit ki nag ci soxlaam ci lañ koy fajee. Léeg-léeg nga gis koo xam ne bitim réew day sonn lool ak ay aajoom ak bëgg-bëggam, wax la ko te fekk moom yorut dara. Mu wax ma ko, ma def listixaar, mu am ay sarax ñi génnee ko, ma yëkkati la may bind, bindee ko, bind ko, ay mbokkam ñëw jël si ko Dakar wala Kaolack, wala ñu teg ci CP yi mu dem. Yàlla dimbali ko, ay aajoom faju. Mun na yëkkati alal ju bari yónnee ma ko, te ba ma ko koy jox sax benn dërëm joxul ma ko. Loolu danay am léegi-léegi it. Yàlla dana may dimbale, du ma laaj nit benn dërëm, nit ñëw fii fekk si ma, yëkkati leneen jox ma. Léeg-léeg nit it ma jox ko samay ñaan rek mu génn dem. Loolu it am na. Loolu sant Yàlla la, moo tax dañ ko def parce que Yàllaa ñu may xam-xam bi, Yàllaa ñu ko dimbale. Suñu ko ñeneen yoroon ñi soxla ko, danañ ko sàkk ci ñoom, waaye comme Yàlla dimbale nañu jox ñu ko nag, danañ ci dimbale jaamu Yàlla yi ci lañ xam.
Ñu ngi lay jaajëfal ci bunt boobu, seex bi. Bëgg a dugg ak yow ci beneen bunt boo xam ne dañuy naan sa waru gar la, sa cër la, ndax ñaankatu Yàlla koo xamante ne nii tey mbiram yépp jaamu suñ borom la, jàngale alxuraan, tegu ci yoon, tegee ci yoon. Kooku bu amee projet boo xamante ne lépp ci suñ borom la tàmbalee te lépp ci suñ borom la jëm, dama yaakaar ne loolu dafa nekk bunt boo xamante ni jëmuwaayam la à 100%. Mu mel ni am na loo dëgmal.
Waaw, alhamdulilah, loolu de kontaan naa ci lool ci question bi, ndax dafa am lu ma dëgmal muy projet bu mag ci man ak ñooñ lislaam, muy projet juma bu ànd ak daara internat. Projet la boo xamante ni alhamdulilah rabbil alamin, ñi defar maquette bi nii, ànd ci nag ak sëriñ bi muy xalif général bu Léona Niassène, muy Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, ak sama xalifa baay di porte-parole Léona Niassène di Alaaji Ahmed Babacar. Ñi si sant Yàlla bu baax ci ndigal yi nga xamante ni jox nañu. Yàlla dimbali ñu ci Kaolack, ñi am fay barab. Barab yooyu ñi jël ko, tabaxuñ koy étage pour dëkk fa, alal ja jëluñ ko ay oto pour dëkk fa, waaye dañ ko jël pour jébbal ko Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax comme jaamu Yàlla yi ñi ngi daw ci di yem ci ñun, di ñu indil ay aajo, Yàlla di ñu suturaal ci jaamu Yàlla yi, di faj seen aajo, ñun tamit war nañ sonn ci Yàlla. Dantele liñ koy defal dara la ko jëriñ. Su àdduna yëpp àndoon kenn du ko defal dara it, Yàlla terewul mu nekk di Yàlla. Su ñëpp àndoon di ko continuer di ko jaamoo ko sàbbaal di tabax jumaa it, yokkut dara ci Yàlla ji. Looloo tax ñi am projet bu mag muy jumaa, jumaa joo xamante ni fa lillahi alhamdu wa sukuru, ñi ànd ci xalifa bi Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass radiyallahu anhu, moom Yàlla may ko fan wu ànd ak wér. Keroog biñ ko présenté projet bi, mu kontaan ci lool, ne ñu ànd naa ci ak yow pour 100%. Projet bii nag maa jënd terrain bi. Keroog bi may jënd terrain bi, maa ngi koy wax ne fi ma taxaw ba wax ak waa ji ba juboo, Yàlla dogal tubaarakallah, yàlla na Yàlla yërëm ko, muy Coon Sekk. Mu woo ma téléphone, ma ne ko: "Ah yow dinañ sant Yàlla, ndax damaa amoon ci terrain buñ ma doon jaay fii. Li ma ci mébét nag mooy jumaa. Waxtaan nañ ci ba juboo ci, te loolu laa ko fas yéenee def." Mu ne ma: "Loolu sëñ Ibrahima, maa ciy ànd ak yow ba mu jeex." Ndeysaan, ak na muy waxee, maa ciy ànd ak yow ca projet bi ba mu commencé ba na muy jeex. Yàlla dogal laata ñu koy commencé mu xëy génn àdduna. Kon maa ngi ciy woo ay mbokkam ci loolu. Keroog bi may commencé di muul, dama yëkkati 2 tonu ciment, ma ne lii de def naa ko ngir dawlul ko yéene ji nga xam ne Thione Seck amoon na ko pour def ko ci jumaa ji. Yàlla def ko aw yiw ci moom, jëm ko ca bàmmeelam ba, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Loolu moom am na, alhamdulilah rabbil alamin. Ña nga ca mool nag, incha Allahu rabbi, ci kanam dinañ fan yu néew danañ ñu gis ak xalifa bi ak njaboot gi ci ñeseen, ñi ànd dem tegi xeer bi, première pierre. Jumaa ji nag lim tollool ci fere yi mi ngi toll ci 30 million. Loolu duy lu yomb.
30 million, 30 millions maanaam.
Million bu ànd ak daara internat boo xamante ne xale ya fa nekk, seen lekk ak seen naan ak seen lépp fa la leen di fekk, duñ génn.
Waaw, kon projet bi nekkul jumaa kese.
Dafa ànd ak daara internat. Soo xoolee plan bi nii, da ngay gis ne daara ji, daara internat bi ci boppam moom R+2 la. Daara internat bi ci boppam moom R+2 la. Jumaa ji nag dafa am étage ci biir, am étage boo xam ne waaye moo lépp nag ci terrain bi, ndax ñoom ñaar ñoo taqaloo, ñi def ko benn. Ñi def ko benn nii, daara ji nekk fa. Incha Allahu rabbi, ñi ciy woo jullit ñëpp, defkatu lu baax yëpp, ñu ngi leen ciy tàllal loxo.
Incha Allahu rabbi, numéro yi ñuy gis, incha Allahu rabbi, dina am Wave, dina am Orange Money. Ñun nag amuñ secrétaire boo xam ne da nga koy jot naan jox ma sëñ bi, déedéet. Ñun suñ téléphone direct nga ñuy jot. Xaj na jot ñu dañuy xaw a jafe tuuti ndax ñi ñuy soxla dafa bari. Loolu moom am na, waaye nag ku ñu bàyyil message su WhatsApp, incha Allahu rabbi, danañ ko tontu, danañ la liir, te suñ ko tontoo, incha Allahu rabbi, danañ jëflante ci li ngay jëflante. Maa ngi ciy woo daal ñëpp, rawatina nag autorité Kaolack yi ñëpp, homme de politique yeeg diine yeeg ñëpp daal, ku bëgg a def lu baax ak Sénégal ak bitim réew ñëpp, maa ngi leen ciy tàllal loxo, incha Allah, ndax bëgg nañ suñ ko tàmbalee, bëgguñ mu arrêté. Te suñ ko tàmbalee, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, suñ demoon ba kilo ceeb lañ am, danañ xaaj togg suñ kër liibar, beneen liibar ba ca des ñu jaay ko jëndee ko ciment ngir def ko jumaa.
Mais buñ la déggee ci sa biir wax, da nga ne ba may jënd terrain bi, kon tàmbali na, ndax dèjà jënd nga terrain ba pare, te wax nga fi waxi mool, kon dèjà am na luy commencé ñëw, am na ñu la ciy fekk wala?
Waaw, am na ci ay benn bennal, alhamdulilah rabbil alamin, ñoo xamante ni ñoom bañ ko yëgee rek dañoo tàmbali commencé koo def, ne ma ah, ñun de duñ ci xaar sax dara, dañuy tàmbali. Moo tax mool yi fi ne ma ngay sori, ndax dañ caa bëgg mool lu bari loo xamante ni suñ ne bëri, suñ tegee xeer bi rek dañuy jóg rek commencé. Suñ ko tegee bis biñ ko teg ci suba sa rek, kii bi day jóg rek ñu commencé di liggéey liggéey bi. Moo tax moom am na lu ci dem, waaye lu ci ëpp nag ci suñu alal la, ndax terrain bi bi ma koy jënd 1 million 700 laa ko jëndee. Ndax ki ma ko jaay sax, tubaarakallaa, bi ma am yéene ji ak kilif ak kii gim doon, moo tax mu ne ma loolu laa koy def sëñ bi. Loolu daal xéewal la goo xamante ni muy xéewal, maa ngi ko ciy ñaanal Yàlla ngir jàppale gi ma jàppale ca loola, tubaarakallaa.
Lii aussi projet bu riche la, ndax li nga lim yëpp mën nañ ko tuddee benn complexe islamique, ndax loo xam ne am na daara internat, am na juma, te du ñàkk aussi ay barab yoo xamante ne nii tey nit ñi mën nañ faa def conférence wala leneen ak leneen. Ba pare ña fay jànge fa lañ leen di téye, ñu fay lekke, di fa naane, di fa def lépp, muy benn encadrement boo xam ne danañ ko encadrer dongo yi ba ñu mën a sàkku xam-xam, jàng seen diine ba màgg, ba mën a jariñ seeni waajur wala seen réew. Donc projet bii nii tey ci yoon bu nekkoon ne tey ci république islamique la ñu nekk, projet bi état da koy jël en charge. Léegi ñi nga xam ne ñoo fi teewal état, ana ban démarche nga def jëm ci ñoom?
Waaw, wax dëgg Yàlla de, toujours dama koy wax, léeg-léeg nit ñi ne ma mbaa yaa ngi ut relation ci ñoom, ci waa état ak ñooñ nguur ak ñi nga xam ne defkatu lu baax lañ, pour ñu jàppale la. Ma ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla damaa gàttañ lu tànk, ndax sama kurus gii ci laa ne ak sama kaamil bi. Ñu bari xaw ma fi kenn, réew mi xaw ma kenn. Nit ñi nag kilifa yu bari ñi ngi jëm ci man di sàkku ci man ñaan, di ma booleeg ñeneen ay kilifa yu bari ñoo xam ne su ma leen tuddoon ci réew mi. Waaye nag pour en cas dem ci état wala dem ci nangam naan ko procès bi, procès bi, déedéet, ndax uti utali mu nit ñi jamono ji dafa yàqu. Soo utee jëm ci ñoom, li ñuy njëkk xelaat mooy seen alal nga soxla. Moo tax te man comme Yàlla laa soxla, naa daw jëm ci Yàlla. Ndi Yàlla di ko faj, ñiy jël kat seen alal di ko ci def, ndax lii li ma ko jëndee ak li ma ciy def yépp si jaamu Yàlla yi la jógee, lépp ci ñaan Yàlla la jógee. Ñi seen aajo yi fajo rek, ñi di ma jox, may jël ko di ko jébbal ci Yàlla, incha Allah. Waaye nag amul benn dema xaw ma nu ñu koy waxee te boo xam ne jóg naa doxi ci ñooñ aca wala ay procès nan financement ak déedéet. Financement bi daal, képp ku bëgg a def mi ngi nii. Su ma sañoon nag képp ku cay def, soo ko manee fer ngay indi ak béton ak suuf ak ya ci matériel ya cay def, te bañ maa jox xaalis. Su ma sañoon noonu lay demee. Képp koo xamante nii nag Yàlla dogal na fa nga nekk sori lool te amoo ndaw loo mën a yónni, su boobaa soo ñu ko joxee xaalis ñu def ko. Waaye suñu sañoon lépp nit ka da koy def matériel rek ñëw jóor ko fa, nga xam ne dara du taxaw, ndax xaalis moom dafa tax kenn xamut soxlaay jaamu. Man ngaa am soxla wala man nit ñi fu ne la ñuy jógee ci ñëw sama kër di ma wax seeni soxla, ma yëkkat di leen def, te wax loolu taxutoon koo jóg, te bëgguma loolu. Moo tax dama ko ubbil complètement, loo xamante ni lu ñëw rek ca foofa la jëm, lu ñëw rek ca jumaa ja la jëm. Su ma nit joxee 20 dërëm, dama koy bind dem teg fee. Tey ñi ma xam ne jox nañ ma ko, ba ma leen koy wax, dama leen ne ah, bëgg naa, am na média yoo xam ne bëgg nañ cee waxtaan ak man de. Ñu ne ma mun suñ sëñ bi suñ sañoon dooñ tudd suñ tur, li ñuy def ak yow lan ñu defal moo ko ëpp fuuf. Lu kon nag jërut ko, liñ man rek danañ ko def. Moo tax ñoom xam nañ seen bopp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tabarakallah.
Léegi dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci diine, ndax projet boo xamante ne nii seex bi mbiri suñ borom la, ci suñ borom la jëm. Nit ki nga xamante ne nii tey participer na ci ab ñaqam, ana lan mooy nekk tolluwaayam wala ak payooram?
Maanaam yiwam ci àllaaxira ak ci àdduna, mu yiwu yaatu. Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ci lu bari ci ay aaya, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay hadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee ne ko ngëneelal tabax jumaa lan la, Mu ne ndax am na lu gën a kowe ngëneelal tabax jumaa? Sallallahu alayhi wa sallam daf ne waaw, am na. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy seet ku xiif nga leyal ko. Maanaam mbindeef boo xamante ni seetoo jullit la wala du jullit, góor la, jigéen la, baax na, baaxut, sa yoon nekkut ca loola. Xiif na daal, soxla na lum lekk, nga fexe taxawu ko ba mu lekk ba suur, naan ba màndi. Mu ne yiw woowu moo ëpp fuuf tabax jumaa. Mu ne gannaaw yiw woowu nag, jumaa moo ci gën a kowe. Comme nag Yàlla ak ñuy dimbale, jaamu Yàlla yi ñu ngi daw jëm ci suñ kër, lañ am ña ngi koy bokk ak ñoom. Léegi li ci des mooy tabax jumaa. Moo tax ngëneelal tabax jumaa ëllëg yowmal qiyaam. Jumaa, suñu baay Alxaji Ibrahima Xalifa, yal na Yàlla yokk leeram, moo ma yar, moo ma nampatal. Lii may def nii lépp maa ngi ko royee ci moom, ndax jumaay xadratu Léona Niassène bi na mu mel, ku ko gis xam ne alhamdulilah rabbi, Alaaji Ibrahima la. Léegi nag comme moom lañ ma tuddee, mu yar ma, jàngal ma, damay jël ci ay jikkoom. Léegi nag ci laa jël ci ay jikkoom. Daan nañu wax le léeg-léeg ñi indi benn ku génn àdduna, teg ko ci buntu jumaa ji di ko jullee. Mu ne ah, kii de jumaa du ko kajj. Mu ne kii de tey jumaa ja jiitu na ko ca bàmmeel ba, jiitu na ko ca bàmmeel ba. Ngir lan? Mooy maanaam tey lim daan taxawee waxtu juróom yi, di julli, di naafile, di fi jàngee ay alquran. Mu ne yooyu mu doon def noonu, yooyu yëpp mu daan def noonu, mu ne tey Yàlla dana ko fay aw yiw, mu fekk ko ci bàmmeel. Léegi nag kon ku ci def sa ñaq moom, loolu sooy génn àdduna rek ma ngi ca bàmmeel ba toog di la xaar. Soo yegsee moom day dekk leer gu mag, xeeñ parfum bu neex, nekk lu rafet, taaru lool. Mu yegsi, nga dugal la ci pax mi suul. Su ñuy suul rek moom mu jóg daal di ne nekk leer. Nga ne ko waaw, macha Allah, yow jege si ma, yow mu ne xet gu ne. Mu ne la xam nga ma, man maay kan? Mu ne nga ne déedéet. Mu ne man maay dërëm alal ji nga yëkkati woon def ko ci jumaa ja. Tey maa nekk yiw wi, yéegal sama kaw. Ba nga koy joxe naqadi woon na saytaane la bu ko joxe. Tey yéegal sama kaw, maag yow ba aljana, xisaab duñ la ko laaj, dara duñ la ko ci laaj. Loolu yiw woo daraja. Te fii ci àdduna Yàlla dana la dimbale ba loo jublu rek Yàlla dana ci ànd, loo laal Yàlla dana ci àndal. Moo tax sëriñ si foo ci gis lu ñu am seen alal yëpp ci jumaa ak daara alxuraan rek lañ ko taxawal. Yiw woowu doy na, yaakaar naa misaal doy na ci Maam Alaaji Abdoulaye ak njabootam, Maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak njabootam, Maam Alaaji Malick Si radiyallahu anhu ak njabootam, Bu Kunta Njaasaan, Canaba, ñoom ñëpp seen ñaq, seen alal, foofa dem si seen pénc ma rek fekk fa jumaa ju mag joo xamante ni ay milliards a koy def. Loolu nag ñoom xam nañ yiw wa ca nekk, macha Allah.
Li ngay wax, li koy firndeel rek mooy boo xoolee bu yàggut Masalikul Jinaan bi ñu doon inauguré, liñ ci def ci ay milliards. Milliards yooyu tey bu fekkoon dañ ko jébbal état, lim ciy njëkk a xalaat mooy tabax ci ay stade wala leneen wala leneen. Nga gis ne loolu yëpp dañ ko jël tabax ko ci loo xamante ne nii jubluwuñ ci lu dul néeg boo xam ne dañuy ñëw rek jaamu ci suñ borom delluwaat. Gis ne la ca ne ci yiw.
Kala xam nga tey waxuma la alal jañ fa def, mais lañ fay bénéficier wu ngay xalaat. Tey nit ki jóg fii dem am soxlaam, xelam daj mu bëgg a dem Touba, mu ne ah man de, mu xool ci gafakaam gis na man de 1000 rek laa yore. Tey 1000 bi su ma ci demee Touba bëgg caa dem ci jumaa ji ñaan fa, sànni fa sama addiya, ah 1000 bi mënu ko, du ma ñib si. Mu ne kon naa waaxu fii fay 300 wala 200 dem Masaalikul Jinaan. Su ma demee yegg toog ñaan fa sama soxla, day doon Touba ci yow. Nga yegg si rek toog ñaan Yàlla, loo ñaan Yàlla dangu, loo ñaan, rawatina nag sekk sa dërëm demoon na ci, loo ñaan rek Yàlla nangu. Moo xam ci zaawiya Cheikh Hadji Malick Sy bii nga dem fii nii, nga dem soxla boo fa yóbbu, soo ñaanee mu dem. Moo xam Yoof nga dem, moo xam fii nga dem ci suñu représentation Serigne Hadi Niass bu maam Khalifa Niass, moo xam Medina Baye fii nii jëppal, foofa dem rek da ngay fekk ne yow mii fa nga waroon a joti, ñoom yombalal nañ la ko ba soo amul moyen yi mën nga faa dem te doo sonn. Léegi ñuñ lislaam loolu ñu def nag, ñun jëmbat moomu lañ pas yéene def, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ñi si sàkku nag nit ñëpp ñi jàppale ñu ci ñaan, ñaan lañ gën a soxla, donte le soxla nañ ndimbal, waaye ñi ñaanal ñu Yàlla ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, yeggalu ñu ko alhamdulilah rabbil alamin.
Kon mu ngi noonu, mbokki internet yi, message bi lancé nañu ko. Complexe islamique la boo xamante ne nii El Hadj Ibrahima Niass moom moo ciy woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp, fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi, ndax kaa ñu jëfal suñ borom moom, képp ku la ci woo ku ne rek namm na laa dimbale, ndax buñ ko ci defut it def ko feneen. Bari na ay projet yu fi nekk, ay yeneen i xeeti liggéey yu fi nekk yoo xamante ni demut fenn, ci àdduna la yem, te saa su nekk ñu ciy dugal suñu alal, saa su nekk ñu ciy cotiser. Donc benn condamné boo xam ne nag ëllëg yow mal xiyaam nga koy toj, jar na saa soo gisee ku ko yor rek nga tàbbal fa sa ñaq, même bu dee ab dërëm, ndax bu ëllëgee bu ñu koy séddoo ji, bu boobaa nga mën a ñëw laaj sa cër. Ndax lii ëllëg tey bu mën nañ ne bu ñu àggee suñu borom ñu ne jumaa ji ñu tabaxoon, yiw yi ci nekk moom la ñuy séddoo. Man bu doon sama dërëm mu nga ca, El Hadj Ibrahima fu mu taxaw ñu koy seet, danaa ñëw laaj sama cër, parce que danaa xam ne danaa jot sama cër. Kon mu ngi noonu, liggéey la boo xamante nii gënuñu cee yey, ndax jullit la ñuy ay jullit, te kim koy defal ñun ñëpp ñoo ci bokk, parce que mooy sunu borom. Donc ñu ci woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp, ñu àndandoo jàpp ci liggéey bi ba mu mat. Di ko sant, di ko gërëm aussi, di ko ñaanal suñ borom may ko ak tan wër ak gudd fan ba mu taxawu liggéey bi ba mu mat, ba mu taxaw sumbaat yeneen i liggéey. Seex bi, kàddu gu ma jóge.
Waaw, santaat Yàlla bu baax te di leen gërëm, di gërëm nag ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan site bi yëpp di Sénégal ak ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ñëpp rek ñu ngi leen di gërëm, góor ñi ak jigéen ñi, di tàllal laat suñ loxo ci ñëpp. Doon tele yelwaanuñ, ndax suñu ko nit ñëpp bàyyee woon, incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, dinañ pare woon ne leen pare na, jumaa jaa ngi nii. Incha Allah duñ tëj benn buntu boo xamante ni naan jumaa ji ku dugg da ngay fay, da nga bala ngaa julli, yooyu yëpp amu ci. Moo xam yow di joxe woo doo julli, yooyu yëpp amu ci. Dañ koo def rek foo xamante ni jaamukaay Yàlla la, soxla bu nit am def ko fa. Daara ji, ku yor sa xale mu bëgg a jàng, daara jaa ngi noonu, ñi koy ubbil ñëpp. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm Sénégalais yi. Wax nag lu jafe la, lépp loo xam ne wax naa ko ci mu naqadi doomu aadama, maa ngi la ciy jéggalu te xam ne matade doomu aadama la. Lépp loo xam ne wax naa ko ci mu rafet, fa lillahi alhamdu wa sukuru, Yàllaa ñu ko dimbalee, baaxee ñu ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.